Ngeen jëf. F24 watt ci mbedd mi, L'Observateur nañu tey la kuréel gi di Force Vive du Sénégal, ñu naan ko F24, tey ci àjjuma ji la ñu fas yéene gonte ab rassemblement ci Place de la Nation. Journal bi nañu waaye ba démb ci guddi nag, coordonnateur bu F24 di Mamadou Mbodj moom ak gaay yi mu àndal jotaguñu woon autorisation bi ñu doon sàkku ci préfet bi. Ñoom ñi woote ndaje mi, L'Observateur ne nañu bi ñu jokkoo ak ñoom, njoxturu rafet la ñu amee. Li ñu jàpp mooy comme dégguñu préfet ba fi mu nekk nii, lañ ca mën a jàpp moo di seen rassemblement bi dinañu ko autorisé. Li sabab manifester gi, Tribune mi ngi xëy di ñu ko fàttali ba di ñu xamal ne opposition bi ci réew mi ñoo joxante loxo, boole seen doole, fas yéene ñettamal Macky Sall ngir mu bañ a def cim xelam waxi troisième mandat. Tribune tegal ñu ci ne tey jii ci àjjuma ji ci la waa F24 fas yéene wane seen doole. Bés bi Le Jour mel ne ku naan ko réew mi yëpp ngi leen di déglu, ne waa F24 dañoo woote ak manifester tey, wooteem ndaje ca Place de la Nation ngir xeex troisième candidature bu Macky Sall. Yéenekaay bi nañu ci fii fi la ñuy xamee nu seen doole ak seen dayo toll. Fantasiro gi am jamono ji ci diggante waa Pastef ak waa Taxaw, journal bi di Bés bi Le Jour gis na ne ak ndëgg sërëx la goo xam ne mën naa yàq xew. Rassemblement gi waa F24 bëgg a gonte tey ci àjjuma ji ca Place de la Nation, Le Quotidien bal des faux frères la ci gis, maanaam ay mbokk yu dul jaaroo ab taal yu war a daje. Waa Pastef ak waa Taxaw seen potum biir néeg, Le Quotidien nee nañu bu ñu deful ndànk ca mbedd ma lañ koy weer. La Sénégal bind ne waa F24 tey la ñuy natt seen bopp. Source A di laaj ndax ñoom waa F24 yi bëgg amal ab manifester tey ji, bu ñu leen joxul autorisation bi ñuy sàkku, aaye leen seen rassemblement bi, ndax dañuy défier autorité bi am déet? Le Témoigné nañu fi ñu tollu tembe, ñoom waa F24 gi woote ak rassemblement tey ji ci ngoon, ñoom ci seen jëmi bopp sax xamuñu ban tànk la ñuy taxawee, ndax ba démb ay boori 2 heures du matin jotaguñu woon tontul préfet yi. Ministre des Finances di Mamadou Moustapha Ba mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool: Direct News, Journal Life, Bës Bi Le Jour ak Lii Quotidien. Soleil national di ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne waa FMI di Fonds monétaire international féddaliwaat nañu seenu kóolute ak seenu jàppale ci réewum Sénégal. Firndeli yéenekaay bi nañu mooy programme bu am doole bi ñu déggoo war ko doxul ci réew mi ci diirub 3 at, mu di programme bu toll ci 1150 milliards. Direct News xëy di ñu xamal programme bu yees boobee dox ci diggante FMI ak réewum Sénégal. Ana programme bi ci yenn anam la tënk? La Sénégal nañu waa Fonds monétaire international dugal nañu ci nafak Sénégal 1150 milliards. 1150 milliards, journal L'Info ne nañu mooy koppar yi waa Fonds monétaire international dugal ci keesu état bu Sénégal ngirub jëflante bu yees bu soxal wàllu koom-koom, partenariat économique. Le Mandat nañu ministre des Finances Mamadou Moustapha Ba moo fa jaar, moo décroché partenariat bu ni mel. Enquête ne kay nañu état bi waxatul dara, Sénégal dal na ci. Sunum réew di Sénégal déggoo na ak waa FMI ci programme bu yees bu ñu war a séq, mu toll ci 1150 milliards. Tribune gis ci 1150 milliards yooyu beneen bor bu Sénégal gàddooti. Ñu gàddu journal La Tribune ba tey ne mi ngi ñuy xibaar ne ARM, Agence de régulation des marchés, am na njiit lu yees. Ansoumana Sané lay wuyoo. Moom Ansoumana Sané mooy léegi directeur général bu ARM, wuutu na fa Amadou Abdoul Ly ma fa ne woon. Passation de service bi, Tribune nee nañu démb la woon. Tey ji L'Observateur ak yi mu xëye bokk na ci wopp ji ñu naan Crimée Congo. Nee nañu am na ñaareelu cas bu feeñ ci réew mi, ca Linguère fa la feeñe. Ñoo ngi ko gis ci benn sàmm. Li tax nag mu jur ak jaaxle gu rëy, yéenekaay bi nee nañu moo di moom waa ji di sàmm bi am màngaankat la, moo tax dëkk yu bari jot na faa jaar. Ñu jaare fa dem ci Source A, kër taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck ñu taaloon ko keroog ca manifesté yi amoon ca Ngor. Yéenekaay bi nee nañu gendarmerie ubbi na ci enquête, te am na ñu ñu ci jot a ràññee, te lu yàggatul dara danañu dégg ne am na ñu ci teg loxo. Loxo dematina gémmiñ. Yër leen xët mu njëkk Libération mbaa bu journalisé ko. Ñoo ngi ñuy xibaar benn waay bu ñu dóor ci manifestation yi fi amoon ca Yoff Tongoor ba waa ji mujj faatu. Ab xibaar la bu ñu jële ci procureur bu Ndakaaru. Waa ji Louis Ndong la tudd, ab ancien militaire la bu dëkkoon ca Yoff Tongoor. Ba mu jógee armée da doon liggéeye ne vigile ci ab société de gardiennage bu ñu naan Falcon Security. Ci bés bu njëkk bi mu tàmbalee liggéeyam bu bees bi, ca la ñu ko woowee këram, ndax soxnaam jigéenu wérul la, maanaam dafa tollu diggante. Waa ji di Louis Ndong jóge fa mu doon liggéeye, doon dem këram ca Yoff Tongoor ngir taxawu jabaram. Bi mu duggee Yoff Tongoor gis gaa yi di manifester, gaa yi doon manifester yaakaar ne Louis Ndong ab gendarme la bu infiltré, ca la ñu ko songe, dóor ko ba mu jaare ca faatu.
Du Mohamed Ndiaye daanele xibaar boobule, wax nañ ko ci biir xibaar bi, mu di mbirum vigile bi ay manifestant jaawaat lekk gendarme tax ñu dóor ko ba mu mujj jaaree fa ñàkk bakkanam ca Yoff Tongoor. Am na ñaari nit yu ñu njortu ne seen loxo takk nañ ci, teg nañu leen loxo. 18 chauffeur yu Sénégal yu ay terroriste attaqué woon fële ca Burkina Faso ñibbisi nañu démb su guddi. Ñoom ñëpp nag ci tiis la ñu ñibbisee, ba fii mënuñu fàtte li ñu dund, ndax foo natt mettit wa rek weesu na ko, ba tax na ñuy sàkku ndimbal ci jëmee ci autorité yi. F24, gannaaw ba ñu ko soseek léegi, tey lay natt dooleem. Mobilisation bu rëy la woote ci ngoon ca Place de la Nation. Bokk na ci li leen tax a jóg nag xeex ngir Macky Sall bañ fee am troisième mandat. Bëgg nañu it ñu libéré ñi ñu teg loxo te ñu jàppee leen ay prisonniers politiques. Bokk Gis-Gis dana bokk ci dialogue politique bi ñuy waajal. Parti Pape Diop ne bokk na gis-gis ak njiitu réew mi, wala boog sax ñi sàkku dialogue am fii ci Sénégal. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Xibaaru aada yi, Ana Rocha. Jeexale yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye mu doon.
Moor yoo xamante ne sax ñu ci def ay enquête. Loolu ma ne Du tradition au Sénégal. Politique bi ñu am en matière de maintien de l'ordre, c'est l'utilisation d'armes non létales. Ñu utiliser ay balles di tirer. Moo tax soo leen seetloo, ay grenades lacrymogènes la ñuy utiliser.
Ismaïla Madior Fall, garde des Sceaux, ministre de la Justice, mu ngi yëkkati yile kàddu démb ci bi ñuy natt tolluwaayu droit de l'homme yi, maanaam àq ak yelleefu doomu aadama yi fii ci Sénégal. Commission africaine des droits de l'homme et des peuples moom moo ko doon natt. Wàllum politique ba léegi ak Bokk Gis-Gis mi ne dana bokk ci dialogue politique bi ñuy waajal. Parti Pape Diop ne bokk na gis-gis ak njiitu réew mi wala boog sax ñi sàkku dialogue bi am fii ci Sénégal. Dogal goo xamante ni daal Bokk Gis-Gis da ko jël, nee na ngir intérêt yu réew mi. Moussa Diakhaté, kenn ci parti Pape Diop Bokk Gis-Gis, ñu teewlu kook Georges Déthié Diop.
Bokk Gis-Gis ci boppam, bi mu waxtaanee ak kuréel yi nga xam ni ñoo nekk ci département yi ak kuréelu intérieur yi ngënk parti bi, dañ ni dinañ wuy ji ci dialogue boobu nga xam ni le président de la République woote na ko ngir ñu waxtaanee réew mi, ñu waxtaanee yenn ci ponk yi ci wàllu politique. Ndax nag réew buy dox, ñi ko seq dañu war di waxtaan, donte wuute mënta ñàkk. Waaye li gën a métti ci àddina te ñu xam ko muy guerre mondiale sax, ci table la mujjee ñu waxtaanee. Te nag démocratie, waxtaan da ci yilla mooy élément bi ci ëpp solo. Mën nañ waroo ci gis-gis, waaye waruñ di gëj di waxtaan, ndax waxtaan ci la jàmm xaj, waxtaan ci la ku nekk di am lum nangul moromam, am lum bañal moromam, mais lépp ci kaw démocratie. Lii moo tax Bokk Gis-Gis ni ñun danañ wuy ji ci waxtaan woowu, ndax nag sunu parti li mu gëm mooy politique xeexum xel la, du xeexum doole, du xaste, du dóore, du saaga, waaye fexe ba nekk ni askan wi soppeeku, waxtaane ñi nga bokkal gis-gis, nangul ñi nga bokkul gis-gis, waaye lépp doon ci kaw yiw ak yar, ci kaw waxtaan. Lool mooy mandargaal sunu kilifa di le président Pape Diop. Looloo tax ñu ni danañ wujji ci waxtaan woowu, incha Allahu rabbi.
Moussa Diakhaté bokk ci parti bii di Bokk Gis-Gis. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, njiital mouvement Nekkal fi Askan Wi, moom itam nee na dana dem wuyu ji ci dialogue bi, donte sax àndul benn yoon ci Macky Sall am fi ñetteelu mandat. Moom mu ngi sàkku sax ci mbooleem ñi seq kujje politique bi ngir rek ñu bañ a encourager li di fitna ci réew mi, ndax fitna moom jigul kenn. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee na it mu ngi wéy di taxaw ci wetu askanuk Ngor, rawatina Omar Mbow. Omar Mbow, donc ñu war a ànd ak moom ci kàddu yooyu nga xamante ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati na ko, mooy njiital mouvement Nekkal fi Askan Wi.
Yàlla rek moo mun a tere Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu bokk ci dialogue bi.
Loolu laa gëm, parce que am réew boo si nekkee da ngay waxtaan ak ki yor réew mi. Fii ba 2024 mooy président de la République. Février 2024 bu passé, février 2024 nekk.
Rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations mu jagleel moins de 17 ans yi di équipe nationale cadette yi. Sénégal nag xam na kan lay tasal ci wàllu demi-finale niki dimanche gi. Diggam ak Burkina Faso lay daal di doon. Burkina Faso ma nga xamante ni démb ci quart de finale gu doxoon ci diggam ak ñi di waa Nigéria, ñoom ñoo ci dal di am ndam 2 bal ci 1. Leneen li nga xam ne daal mën nañu ko wax moo di gaynde yu Sénégal sax daal dañu bawoo Alger yi nga xam ne fa la ñu nekkoon, daal di wutali beneen dëkk di Annaba. Annaba nag, bu ñu ko waxee, xel dem ci jamono bi nga xamante ne ci la Algérie organisé woon Coupe d'Afrique des Nations ak génération footballeur Sénégal yooyu la. Foofu nag la Sénégal di daal di amal li nga xamante ne daal moo di demi finale bi dimanche ci bu 16h jotee di heure Ndakaaru. Ni ki démb nag, jàppale ni nga xamante ne daal ñoo di waa Afrique du barki dem plutôt, Sénégal mujj naa am ndam ci diggam ak ñi di waa Afrique du Sud 5-0. Amara Diouf nag ràññee ko ci woon loolu, moom moo di capitaine équipe bi, jot naa dugal ñaari but. Jamono gi sax ñu wax ak yéen, moom moo di meilleur buteur gile tournoi, daal na dugal juróomi but. Waaye bu ngeen ko déglu ci ay kàddu, moom ba tey doylagu. Lu mu bëgg nag moo di gën a am ndam gi bu ko daa defee itam Sénégal mën a am ndam ci googule tournoi bi nga xam te ñu koy amal foofu la ci Algérie.
Je suis très content d'avoir remporté ce trophée.
Kontaan naa lool ci jël bi lépp trophée. Mbégte mu rëy laa am itam ci li nu qualifié demi-finale ba noppi itam qualifié mondial, ndax loolu moo nekkoon sunu ñaareelu mébét. Su ko defee itam day tax ñu teg beneen jéego, waaye itam am beneen expérience. Ñu ciy sant Yàlla. Waaw, dinaa bëgg a nekk meilleur buteur, nekk itam ki gën a xarañ ci bi lépp compétition. Loolu laay ñaan. Waaw, li am solo mooy man ma nekk ci li ma war rek, li ci des naa ko bàyyi ak moom.
Laisse mon père choisir le bon choix et c'est ça.
Ba tey ci lu jëm ci googule Coupe d'Afrique des Nations moins de 17 ans yi, ñii di waa Mali ñoom itam jot nañoo àgg ci wàllu demi-finale. Ni ki démb mujj nañoo am ndam lu yaa seen digg ak ñii di waa Congo, 3 bal ci 0. Naka Sénégal defee itam, noonu la ko Mali daal di doxalee ci gile tournoi. Jot naa dugal lu tollook 5 but ci ñetti, 6 but ci ñetti match yi nga xam te ne jot na ko amal ci googule Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal nag moo di meilleur attaque de tournoi, dal na am lu tollook 12 but ci ñeenti match yi mu jot football ba tey jii, encaissé wul benn but. Ba tey ci lu jëm ci wàllu football ak équipe nationale moins de 20 ans, ñoom nag daal nañu bawoo Ndakaar ni ki démb, daal di wutali Argentine. Foofu nag la ñuy daal di amal lii di Coupe du monde bi nga xam dañ ko daal di jagleel équipe nationale moins de 20 ans yi ci njiitu la ki nga xam te ne moo di Malick Daf. Sénégal nag moom dina amal sax ay jongante xaritu diggam ak ñii di waa États-Unis ak itam ñii di waa Corée du Sud ngir waajal kooku coupe du monde ca Argentine. Ñu daal di waxtaanee ba tey wàllu football, waaye bii la yoon ca Europe ak lii di demi-finale Ligue Europa. Ni ki dem nag Juventus de Turin ci wàllu demi-finale aller bi, mën nañoo jàpp ne sax dafa daal di rëcc ndax demoon na bay ñàkk, waaye mujj naa égaliser seen digg ak ñii di FC Séville di doomu Espagne, un but partout. Seen but égalisation nag kooku dugal nag moo di Youssef En-Nesyri di doomu Maroc ci 97e minute de jeu. Leneen li nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Youssef En-Nesyri moom FC Séville la daal di nekk ki nga xamante ne moom moo égaliser équipe bi nga xamante ne moo di Juventus de Turin 97e minute de jeu, moo di Federico Gatti. Ñu daal di wax ci geneen demi-finale bi doon dox itam démb ba tey ci diggante AS Roma bu José Mourinho ak ñii di waa Bayer Leverkusen bu Xabi Alonso. Doomu Italie yi ñoom ñoo ci mujj am ndam 1 bal ci 0. Lii di demi-finale retour, incha Allah dañu ko daal di amal ni ki jeudi benn di ñëw. Ñu daal dellu suñu réew, waxtaanee wàllu lutte sans frappe ak drapeau chef de l'État. Yëf yi nag ca Ndar géej lañ koy daal di amalee. Dañ ko daal di door ni ki tey jii. La ko jiitu nag moo di tirage au sort bi. Jàppaleen ni ci poule A ba ña fa nekk moo di région de Dakar, Kédougou jàpp Tambacounda. Poule B, Saint-Louis mi ko organisé, Kaolack ak Ziguinchor. Poule C, Fatick, Kaffrine, Matam ak Kolda ñoo fa daal di nekk. Poule D danañ fa fekk région de Diourbel.